Baay Amadou Wele, taawu maam Alpha Mayoro. Cheikh El Hadji Malick nee na ko lépp lu ma sama nijaay defaloon ci tarixa bi defal naa la ko. Mi ngi faatoo Tiwaawoon. 1 heure du matin wala 2 heures ca la daan ziyaare ci Cheikh El Hadji Malick ci néegam ca néegu doj ba. Nee na benn guddi ma jóge sama kër dikk di ko ziyaare si soxna Safeetu Ñang ni ma mi dafa mel ni mi ngi ci jàkka ji. Booba jàkk ji, buntu jàkka ji ñaari bente yi ñoo ko séq. Nee na ma dikk taxu jàkkaarloo ak buntu jàkka ji. Nee na ko amoon montar booba 1h30 war na jot guddi. Nee na taxaw taxaw ba mu yàgg rek ma seen ku ni tëll ci biir jàkka ji. Ma xool ko muy Cheikh El Hadji Malick. Nee na mi ngi tërëf di bëgg a daanu. Nee na di xeexat ñàkk tooy xib. Nee na foofu mu tërëf bëgg a daanu, ma dikk ni ko nag ci pour dimbale ko, mu mel ni courant moo ma jàpp, ma wàcc ko. Mu ni gees ni taral ci sama loxo ni ma kii kanam. Ma ni ko man, mu ni man man. Ma ni ko Amadou, mu ni Amadou man. Ma ni ko Amadou Wele, mu ni ko Amadou, billahi alladi la ilaha illa huwa jaawastu fulanan 40 maqaman inda Allahi al-yawm. Ngënku tarixa bi ci ay sëriñam ci silsilatul umariya, mu ni dépassé naa diw ci tarixa bi 40 maqaama ci guddi ya guddi tey gile ci wàllu Yàlla. Nee na ni Yàlla sama loxo dëdd. Nee na ma topp ko ba ñu agsi, soxna si ubbi bunt bi mu dugg, soxna sa tëj. Nee na ma génn dem sama kër, nelawatuma ba yoor yoor ma dikk di ko ziyaara si. Nee na bu ko xaal ma seen dikkal dafay wàcce ayka bi sex baaraamu dëy bi. Nee na daan na sex di ko màtt ba muy nàcc ndax bañ a wax. Nee na mi ngi wàcce ayka bi sex baaraamu dëy bi comme noonu Cheikh El Hadji Abdoul Aziz doon na ci moom ci portel bi ngeen di gis. Nee na ñu koy jox loxo muy joxe ba ma jox ko loxo, mu ni ma kii kan? Ma ni ko mana, mu ni man man. Ma ni ko mana Amadou. Nee na mu bës ma, ma àgg suuf ba nit ñi jeex. Mu ni ma ku fi des? Ma ni ko kenn, maa ko yow rek. Mu ni waaw, bii dama xamul dama ko gént wala dama ko xalaat wala dafa am. Mu ni ko ah, mu ni ko dafa am fu ma dajeeg yow. Mu ni ko waaw. Mu ni ko fan la? Nee na ma wax ko. Mu ni tekk mu yàgg ni dafa am lu ma la wax. Mu ni ko waaw. Mu ni ko lu ma la wax? Nee na ma jaar ca la mu waxoon. Mu ni tekk mu yàgg ne ah, na nga ko jàppe waxu ko xelam nekkul ci moom, waaye fekk na rëcc na. Ku mel noonu, ku Yàlla dimbale ba ngay njabootam, Yàlla may na la insha Allahu mbax àddina ak àllaaxira. Ah,